La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ma dellu kañaat bakaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat. Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu séqiwaat. Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii ba jobaa ngi nii ku rëy ay jaloore ngi nii di xudwatu saalihaat. Lu jim njaaga Maam Jaara di njaag ummu say xanaa am ndab lu fees lii dellu kuy ñëw di regg xaat. Samam kooma ngi andamba ngi soxna Jaara mi di ko day di waajtaay wow.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.